Bismillah, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa daayira génération soppe Serigne Sam Mbaye radiyallahu taala anhu, seen mbokku taalibe, seen mbokk soppe Jili Jaw Sam, ñu ko wax imaamu Shafi, moo leen di nuyu te di leen siyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal tey sàkku si yéen ñaan. Vidéo bi ngeen gis mooy daara ji nga xamante si ni moom la Serigne Maam Cheikh Mbaye ibni Serigne Sam Mbaye di taxawal fee ci Louga, muy institut islamique di daara Serigne Sam. Moo nekk nii, comme waa daara bi dañ cee taxawoon doon ci def seen participation, yàlla nañu wan leen fi liggéey bu toll, xamal leen ni participation bi ngeen doon joxe kat egg na. Sëñ bi mi ngi leen di sant, di leen jaajëfal te di leen ñaanal. Ñu ngi rafetlu seen taxawaay bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, kon liggéey bi mi ngi noonu di wax ni raase nan, mën naa ni kuula moo ci des ak egg la ko. Incha allah dinañ ci taxaw kon nañ ci daan taxawee bu neexee suñu borom incha allah. Kon moo nekk nii ñu leen koy wan. Waaw, liggéey baa ngi nii daal, fii la toll. Kon ñu gën a laxasaay waat rek, gën a laxasaay waat rek, xam ni liggéey bi moom suñu liggéey la, liggéeyu soppe yëpp la, liggéeyu jullit yëpp la. Te it njariñ la loo xamante si nii suñu njariñ tey ak ëllëg la. Jërë ngeen jëf.
Léegi ma dellu ci mbirum béréb bii, bu ñu dajalee suñu bopp, kenn ku nekk bu ci kenn wut dara lu muy jëriñoo, lu lépp Yàlla tax. Ku mën loo mën ci àdduna nga def, boo amee sa xarit mu am doomam nga campagne ko ngir jëmmi Yàlla dong, wutuñu ci dara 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 lu dul jubbanti xale yi, yar leen, yee leen, jàngal leen rek. Loolu dong dong moo ci tax di sonn ngir jëmmi suñu borom tabaraka wa taala. Ñun ñëpp nag buñ ko bokkee def ko, ëllëg yiw ba noo koy bokk. Ndax Cheikh Umar Fuuti radiyallahu anhu dafay benn xadis bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu di kun aaliman aw mutaalliman awi mustami'an aw kun muhibban li zawi. Nekkal di aji xam, wala nga di aji xamlu, wala nga di aji déglu fa ñuy jàngalee, wala boo ci mënu ci yooyu yëpp la nga sopp ñi xam ak ñi xamlu. Ndax suñu borom tabaraka wa taala nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, malaayika yi sax bu aji xamlu jublu fee dañ koy lalal seeni laaf ngir bëgg ci moom. Ni ngay lalale sa mbubb wala sa mbaxane wala dara aji sañse yoo xam ne yaa ngi koy won ne li nga def bëgg naa ci, sa sot mat na, amul loo ci war a dolli. Noonu la malaayika yi bëggee ci kiy jàng ak kiy jàng. Suñu borom bu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ngëneelal aji xam ci aji xamul mu ngi mel ni weeru Laylatul Badr ni mu gën a leere biddew yëpp. Dem ba ne nelawi aji xam ji moo ëpp tuyaaba, moo gën jaamu ki xamul. Ki xamul mooy kan? Mooy ki nga xam ne diineem itteelu ko ba laajtewul fonk ci julleem, laajtewul na muy woore, laajtewul na muy joxe asaka, laajtewul na muy ajee, laajtewul ci mbiri diine lenn. Kon ki sonne ci yooyu ba xam ko, donte xam-xamam nekkul lu gudd lu sori diine, bokk na ci borom xam-xami jullit ñi. Bu keroogee bu ñu leen dee woo daañu ko woo. Kon nag càggante la nit ki fexe ba nekk ci adduna bi di sonn, di jëfandikoo xelam ba am këram defar ko, am li muy war, fexe ba am yére, di dundal njabootam, di def loolu lépp, te mënu la sonn ba fexe xam dara ci diineem. Dafa daal di bëgg a mel ne ki nga xam ne bu ëllëgee buñ ko fangee day gumbo. Loolu ngir sàkku ngërëmal Yàlla, mu ne nanu ñaan Yàlla dem ba école bi ñu sàkk ci li ñuy wax ay cours d'adulte, ay cours yoo xam ne dañ ciy jàngal mag ñi nga xam ne dañu bëgg a fekk ji ba buñ jógee fa jàpp kaamil alxuraan mën koo jàng. Di ci jàngale itam ponki julli ak ponki koor ak aj ak asakaal yi ci def yépp, ak diggante xàqi jullit ak moroom, ak na jullit war a dëkkee ci àdduna, na mu war a nekk ci kaw suuf, ak na war a nekk ak moroom mbokk jullitam. Nu jublu, nu bëgg ci jam sax yeneen itam ak yeneen ak yeneen yoo xam ne soxlawul ñu di ko waxtaane fii. Dana doy rek nu woo leen Ci ñun ñëpp ñu dajale suñu bopp, kenn ku ci nekk boo fi jógee, boo amee sa xarit wala sa mbokk, nga yëgal ko suñu jublu li tax ñu di ko def, ndax Yàlla yërëm nu. Ndax jublu bi rek bu fekkee ne dëgg la ci ñun, bu ñu koy wax rek, suñu borom ñu bindal tuyaaba ji. Bu fekkee ne nag wërsëgale na nu mën gi ba nu sottal ko it, ci lay gëneeti, geneen tuyaabaat moo ci am. Kon nag bari wala fi ne na dara ñu ne nañ ko def.